المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Asalaamaaleykum. Waaw, mbokk jullit yi, waa suñu mbokk, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waa xanaa di am naqar ak tiis rek. Wax dëgg, suñu yaay ji fi bàyyeekoo, am na naqar lool ak tiis. Maman Ndeye Mbaj dafa nekkoon mag mu baax, mag mu bari sutura, mag mu bëgg sutura ci boppam. Waaye Yàlla ñëw ak dogalam démb ci guddi mu wàcc. Waaye am nañ ñu naqari lool ba sa kanam Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla, bu ñu sañoon, bu ñu koy jox, buy ñibbi ñibbi day dem ak ay tànkam ak ay bokk ci ay bokkam, waaye duñ ko yóbbu ak kees mukk ci àdduna. Waaye nag Yàlla kenn du xëccoog moom. Moo koy ñaanal Yàlla yërëm ko, jéggal ko ay bàkkaaram. Waa di sant Baye Pape bu baax a baax a baax, ñang baalu, ndax maman Ndeye Mbaj dara musul manqué. Maman Ndeye Mbaj dara musul manqué. Chaque instant Tande Ndeye Mbaj mu ngi ci hôpital, chaque instant ñu ngi koy sampal ay butéel, foo ko fekk mi ngi si traitement, ñu koy nekk di ko defaral passement. Musul manqué dara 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 dara. Wax dëgg fa Yàlla, lépp lu ko bonne volonté yi joxoon, Pape teg na ko sama loxo si Tande Mbaj. Tande Mbaj, wax dëgg fa Yàlla, moom ci boppam moo gënoon a am yaakaar si traitement am bi mu duggee ci suñu loxo. Loo wax mu ne man sant naa, sant naa, sant naa, damay wér ak jàmm. Waaye Yàlla bu ñëwee ak dogalam, kenn mënut a xëccoog moom. Ñuy ñaanal bonne volonté yi yëpp, képp koo xam ne defoon nga ci sa ñaq, Yàlla boo jàq, Yàlla boo jaaxle. Képp ku ci dugaloon sa wërsëg, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dolli la jàmm ci barki Alxuraan. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, jéggal ko ay bàkkaaram. Di sant Baye Pape bu baax rek. Xanaa man kay man maa am kersa, man mi mu ñëw jox ma, muy demaat ñu koy dugal ci kees, man maa am kersa bu baax a baax a baax. Seydina Mohamed xam ne ne Tande Mbaj wér rek laa bëggoon mu def ko, dama ko def yaay. Barki démb daf ma tiim di ma ñaanal, di ma ñaanal, di ma ñaanal, di ma ñaanal. Xalaatuma woon si moom dee, wóor na Seydina Mohamed, wér rek laa xalaatoon si moom. Waaye nag Yàlla suñu borom kenn du xëccoog moom. Mu bàyyi ñu ak doomam bu jigéen bu mu indaale woon Anta, mais xale bi nekk jàmbaar si yaayam. Xale la de, waaye yaayam ndox mi mujjee naan xale bi moo ko jox. Bi mu sonnee sax wol leen ma Anta lay wax. Xale bu ndaw la waaye jàmbaar la torop, wax dëgg fa Yàlla. Man de gis naa ko, sama xol sedd na si xale bi ni mu taxawoo yaayam. Xale la waaye wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ si taxawaay bi ci yaayam bu baax a baax a baax a baax a baax. Baye Pape, man mënuma laa fay, dama lay bàyyi ak Yàlla suñu borom. Bu ma la waxee aw ma lu ma naqari, damay wax li ma neex. Ñi ma fanaanoon yëpp gis nañ ma ni ma fanaanoo démb. Démb yuuxu naa ba mënatuma téye sama bopp. Man amatuma sago léegi, amatuma sago, ndax Tande Mbaj dama yéene woon mu wér ba ñu delloo ko si famille, loolu rek laa yéene woon.
Xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajihoon, inna lillahi wa inna ilayhi rajihoon. Ñu ngi delloowaat sunu bopp ci Yàlla, naam musuñu faa jóg, waaye ñu delloo sunu xel ci sunu boroom, moom mi nga xamante ni moo yëkkateeti nattam bu tedd bi. Sunu wayjur bi teggi na bosam, mu Yaa Ndey Mbaj. Maa ngi fàttaliku keroog ba ma koy jëli Touba, kàddu yi nga xamante ni waxoon naa ko ko, nee naa ko: yaay, bu dee man maa yor wér, dinaa la yóbbu ñu faj la ba nga wér, ma delloo si waat la ci njaboot gi. Moom ci boppam, bi ma ko fekkee ci biir néeg bi, bi ma ko laajee lan nga bëgg yaay, dañuy wér laa bëgg ba uuf sama njaboot gi. Tey jii Yàlla suñ borom def na li gën ci moom. Maman Ndeye Mbaj mii deewul, dafa noppalu. Ndax keroog bi nga xamante ni jëli naa ko fële ci Touba, sama xel dal lool ci moom, ma teg ko ci loxo yoo xamante ni képp ku ma mës a teg sama loxo ci moom, sama xel dal na. Muy ki nga xam ni mooy soxna Fatou Khoule. Sénégal, état Sénégal ñu ngi koy seetaan, mais du ku ñu war a seetaan, ndax li muy def Sénégal gisuma kenn ku ko def. Li ko dal moo dal maman Ndeye Mbaj mi génn àdduna, moom soxna Fatou Khoule. Mu mérito lool ñu jàppale ko. Ndénkaane dafa sax, ndénkaane dafa foor. Bi maman Ndeye Mbaj dogee, wax dëgg Yàlla, Fatou yàgg naa ko indil ay malaat ba ci àllarba kayta bi mu génnee àdduna ak magam Bari na ci ñoo xamante ni bi ñu génnee àdduna, Fatou jooy yi nga xamante ni jooy na ko ci sunu maman Ndeye Mbaj, wax dëgg Yàlla gisuma ci kum ko jooy ba man daf maa jooyloo fi ma taxaw. Mu nekk loo xamante ni lu metti la. Maa ngi jaale képp kuy mbokk maman Ndeye Mbaj, moo xam ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. Dañ leen a mottalil seen yéene, waaye dëgg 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 sunu yéene doonul woon delloosiwaat ko nii nga xamante ni ñu ngi ko dugal ci kees war koo yóbbu ci armeel yi. Maa ngi masaw bu baax doomam ju jigéen ji nga xam ni li ma bëgg ci doomam ji mooy ñu jàppale ko. Yaayam dafa sori lool ci xolam ba moom dafa wax ni ma bàyyi sama yaay fenn muy wéet. Fatou Khoule mi am na malade yu bëri yu nekk këram ñoo xamante ni seeni mbokk dañ leen fay teg dem seen yoon. Kañ lañ leen di jël si mooy buñ leen nee génn na àdduna. Tekkiwul ni ku am cancer du sein da ngay génn àdduna. Ñaata nit ñoo ko am tëdd ñu leen di décourager loo. Ñu bari ci ñoom feebar bi yóbbuwu leen de, stress bi moo leen yóbbu. Ndax dañuy wax rek feebaru cancer bu bon bee ko dal day dee. Allahu akbar. Mu def loolu ci xelam ba loo ko faj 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 bi du sori ci moom. Loo def ci moom mi ngi jël xelam def ko ci rek moom day dee. Tey nag maman Ndeye Mbaj génn na àdduna. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci sama xol. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci sama xol. Yal na Yàlla gërëm ko. Yal na Yàlla jéggal ko ay rëcc rëccam. Mboolem lu mu tëdd ci ay coono, yal na Yàlla sama borom noppal ko ci àjjanay firdawsi. Yàlla mën na lu ne. Boo demee fii ñu taxaw, Yàlla roof na ko ruuxam ba mu dellusiwaat jàkkaarloo ak ñun. Kenn ku ci nekk mu lay jox loxo te di la sant ka gërëm. Yàlla mën na loolu. Bu dee mi ngi fii ci sunu biir, yaay ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla gërëm sa dellu. Dama yëkkati kàddu gi jébbal ko doomam ji rek ñaari kàddu, ndax ndeysaan maa ngi lay masaw bu baax.
Affaire bi de metti na torop, ndax avant muy gaañ dafa tee sama loxo ñaanal ma, loolu moo gën a sedd sama xol.
Ndeysaan ndeysaan
Instant bi sama xol moo tooy, mënuma wax.
ndeysaan. Ndax yow am nga ay rakk yoo xamante ni tey ñu ngi lay xaar, yow mi nga xamante ni yow lañ dénkoon seen yaay?
Am na fa kay, am naa rakk bu góor, am naa rakk bu jigéen,
Ndeysaan.
maa topp ci ñoom.
Ginnaaw sa yaay bi mu nekkee ci tëraay, ndax yéen nekkoon ngeen ci ay jafe-jafe ci wàllu dund, wàllu nekkin, wàllu taxawu, wax dëgg Yàlla, ndax amu ngeen jafe-jafe yooyu?
Amuñu woon jafe-jafe boobu de, ndax taxawoon naa ko man sama côté, taxawoon naa ko fa.
Ndeysaan. Tey jii sa yaay, yan kàddu ngeen mujjee waxante yaak moom laataa muy noppalu?
Dama wax may ma ndox, ma may ko ndox mu naan, après muy xulli ba te di ma tiital, ma génn néeg bi daal daw. Te si laa wooyee ñoom taafaatu, ma ne ko kaay xool sama yaay dafa mel ne luy kiris. Si laa génne néeg bi, xamaatuma si moom dara.
Ndeysaan. Bi mbir yi amee ñu di la ko nëbb, noo def ba yëg ko?
Kii moom ma ko wax Faa Adam, ba ma ko waxee damaa sànni sama téléphone, mënuma jooy, mënuma def dara.
Ndeysaan. Ndax mën nga ma wax sa yaay kan la doonoon ci njaboot?
Si kan
Sa yaay moom kan la nekkoon moom ci njaboot? Ku bëggoon njaboot la, nan la doon dundee ak njabootam?
bëggoon na ay njabootam, bëggul woon dara lu leen metti, bëggul woon dara lu leen metti, surtout si man mii, si man mi la gën a bëgg si doomam yi. Suñu waxee danaan yow dangay yow ndey dangay gënale seen doom yi, ne ma kii dafa am xolu yërmande yaay, Anta mii duma ko boole keneen ku dul boppam ndax dama kaa bëgg.
Tey lan nga koy ñaanal ginnaaw Yàlla wàcce na ndogalam bu màgg bi ci moom?
Maa Yàlla na ko Yàlla xare àjjana rek, oyofal suuf si kawam, mboolem ñu fa fekk ñëpp Yàlla xare leen àjjana, suuf oyof seen kaw.
Suuf oyof ci seen kaw, moom la ko ñaanal doom ji, ñaanal na yaayam. Xam naa ne bu yoroon ak wér, wax dëgg Yàlla yaayam du dem, waaye nag lii la Yàlla dogal. Ñu daal di ànd ak corps bi, ànd ak mbokk yi, sant Fatou Khoule, sant association des femmes guéries du maladie cancer, sant képp koo xamante ne bonne volonté nga bu njëkk bu yëkkati woon ñaqam jàppale sunu wayjur maman Ndeye Mbaj. Ñi ngi ànd ak yéen dem Touba, ñu dégtal leen ay kàddoom yi nga xamante ni moom la doon wax keroog bañ ko jëlee andi ko kër Fatou Khoule, jël ko yóbbu ko hôpital. Kàddu yi nga xamante ni moom la sunu yaayam Ndeye Mbaj doon yëkkati, nañ ko déglu ànd ak koor bi utali fële ci bërëb bu sell ba di Touba. Sama rakk ji Baye Sewru ak équipe cas urgent ñoo ma ci jàppale, ndax wax dëgg Yàlla sama oto bee attanul dara, mënul yab ñun sax bu nu yabee du daw. Waaye gis nga ko mu ne ma Baye Pape, xam naa sa yéene ak sa xol, kaa ñu ànd ma yóbbul la koor bi. Yërmande gum am ci man, dañoo fanaanee nekk ci aajoy doomu aadama yi, séddale ay barkelu ngir korite gi. Waaye li ci gën a yéeme mooy démb Njole dañ koo muur mu dem sëyi. Xaw ma lu ñu ko muuree, ndax bi ma yëgee nouvelle bi du woon sama yéene. Maman, yal na la Yàlla xare aljanna firdawsi. Maman, li la dal nii lan la?
Li ma dal ni yàgg na de.
Feebar la wax moo la dal?
Ñoom ko xuma benn feebar, dañ maa wàcc nii rek. Am na ñu bu am 3 at. Ma sonn lool yor ak njaboot. Njaboot gi nag dama daan liggéey di leen yor. Xam naa loolu tamit loxo bi yokku. Yor mu dara di liggéey rek di bojj di leen jox li ñu lekk. Maa ngi dëkk Kër Sëñ Ñaan. Fii bi ma sonn ba sonn leen ma fi indi. Sonn naa lool nag.
Ndax dem nga hôpital?
Hôpital moyen yi la amut.
Ba léegi ak mettit yi nekk ci sa jëmm ji yëpp demoo hôpital?
Moyen yi la amut de, ay doom rek laa jënd di naan di calmé wu. Ba mel nii maa dem ba mënatuma naan doom. Doom yi fi ma ko fóotu ñeenti fóotu du ma ko naan.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ngir ñu dimbali la te Yàlla tax?
Yàlla tax rek, ngir Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa rek. Bëgguma dara lu dul wér rek ba dellu si sama njaboot gi. Sonn naa lool. 3 at Yàlla nga tëdd ko. Sonn naa lool. Sonn naa. Duma tuuse ndaxte yow fa nga ma fekk ba indi ma fii moo tax sama xel dal. Ndax ba nga ma fa fekkee metti woon na trop. Sama njaboot gépp àndandoo di jooyoo. Defoon na ni nga ni maasa nan ma bu yàgg nga taxawu ma, jël si ma, indi ma fii. Sama dara manqué wut nag. Waaw, suba ngoon guddi muy bëccëg yaa ngi daw rek di indi pour maladie yi mën a fexe ba wér ba dellu seenu njaboot. Waaw, ñuy ñaan képp koo xam ne si Yàlla rek moo tax ngay def ak Serigne Touba nga jàppale ñu te Yàlla rek tax. Su fekkee ne tamit nag Yàlla taxut, ah daa am leneen loo ciy seet, nga ñu jéggal la rek te xam ne Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Sëñ Touba ñëpp la fi nekkal. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Yow mi toog bëggoo ci mbubb, bëggoo ci daal, bëggoo ci dépasse, sunu wér gi yaram rek ngay wër. Su la neexoon toog seetaan ñu, waaye defoo ko. Dangaa jël sa oto bii te Yàlla rek tax ngay def, di wër fu malade nekk te sonn te amatu moyen nga fëkk ko indi faj ko ba mu wér nga delloo ko ci njabootam. Ma lay ñaanal ci kàttanu Sëñ Fallu Mbàkke man mi nu yaakaar, lépp loo yóotu Yàlla na nga ci teg sa loxo. Yàlla bu kenn séddale dara sa ginnaaw yaa ñi nga àndal. Yàlla na nga ne ba sa njaboot di ko def ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, képp koo xam ne sii nag gis nga nu nii, lii amuti wor amuti naafiq. Ñu ngi nii ci hôpital bi, ah ngay daw suba ngoon guddeeg bëccëg. Ku seetaan lii kay nga war a xam ne lii moom ay naafiq amu si. Su Yàlla rek dee tax nag ngay def, nga dimbali nu te Yàlla ak Serigne Touba Mbàkke rek tax. Ndax moo jëmm ji Yàlla ak Serigne Touba Mbàkke moo tax mu ñuy def, muy daw si ñun, waaye du leneen. Waaw, ndaxte lii ay milliards a koy faj de, waaye du leneen. Te bu ñu seetaanoon nag mu ñaaw, seetaanu nu nag, Yàlla bu la Yàlla seetaan. Sëñ Fall.
Allahumma amiin. Yàlla bu ñu Yàlla bokk seetaan ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi sonn ngir sunu wérgu yaramu wayjur bu tedd bi di Yaa Ndey Mbaj te Yàlla rekk tax.
فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنفي بالسلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟
عليك صلاة الله ثم سلامه مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول.